Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di kontaan bu baax a baax ci seen taxawaay, di leen wax ni kenn ku nekk gis na ni taxawaay bi am na solo. Alwahabiyatu moom ay mbiram mi ngi dëgmal ci géeju talaas yi, ay garabam mi ngi ci digg noor boo xamante ne bii idmihlaal bu metti moo ci am ak zabul. Dañoo am kaxt bu rëy bu leen dal ci wàllu afkaar ak fasal gu rëy gu leen dal ci wàllu taxtiit, ñoom wahaabi yun yooyu. Kooku ñu wax Mamadou Lamine Diop, lantinoor googu nga xam ni ay fen lañ ci soloon, dem ci benn site internet rek bu wahaabi, kenn ci wahaabi yi ni moom, ñu bind ca seeni fen yu bari, defar ko ba mel ne deru suñeel, bari ay jam-jam trop. Mamadou Lamine Diop ab dof bu toll ne moom jóge ca kaw ga rek, xëy solul tubéy, sëlmuwul, daal dugg ci mbedd mi di yuuxu, fen fa ay fenam. Ah, ñu tebbi fen ya, parce que daf ñu cee tudd ci suñu sëriñ, tudd ci suñuy mbir yu bari, tudde ko ay tuddi fen yoo xam ni dara lu bees andiwu ko. Mouhamadou Lamine Diop dara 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 lu bees andiwu ko, ay fen la indi yoo xam ne mooy fen yi wahabi yi nii kese yu ñuy takraar, maanaam shay'un routiniyun, dafa am benn routine bu ñuy dund ñoom, te ku ñëw foofu ngay jaar. Wahabi benn discours la am, mooy fen ak tuddoo nu mu tuddul, ak tudde la noo tuddul, ak nag wëlbati ay wax, ak nag ñàkk gëm Yàlla bu wér. Te loolu innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun, mooy dëgg gi nga xam ne moo ñu àtte ñu nag wahabi yi. Tey nag ma gis benn isaaba wala benn mbooloo ci ay xaj, ay xaj laa wax de, yu lonkal seeni geen mu jëm kaw, firi seeni nopp, xaj yu bari yi ñu njoof leen, yi kenn njoofu leen, ñu ñëw ni léegi dañuy weddi ak di naqarlu lu ma waxoon bi may raddu ngóor soosu, puisque raddu ba nag dafa metti, parce que raddu ba moom est-ce que waa ji ma ngi dund Jóob, puisque Jóob déggatuma lu bokk ci moom. Ñoom nag xaj yooyu ñu jóg dikk, yenn yi di ay xaj yu xaw a ñeme, yenn yi di xaj yu tappet lool, te ci bi jiitu moo ci tappet, moo ci gën a tappet, bi ci jiitu moo ci gën a tappet. Léegi ñu àndandoo di diiŋat lu ma waxoon, waaye diiŋat ga daanu la leen jural, puisque ku diiŋat ak dëgg da ngay daanu. Am na ci koo xam ne baatu xaxar tudd na ko ci ni ma li ma doon def xaxar la. Ma bëgg leen a xamal ni dafa am ci nit ñoo xam ne xamuñu seen bopp. Benn waay boo xam ni gox ba mu dëkk ñaari xew-xew am na fa ci ndeyam yoo xam ni tey jii dinaa leen ko wax. Dem te loola moom ak juddoom wala boog moom ak yëg-yëgam ba muy xew xëy na amagul ak fàttaliku xëy na. Benn bi mooy yaayam xaxarkat la, xaxarkat gi ci lay wax, moo tax bu waxee dana tudd xaxar, dana di rot ci làmmiñam lu bari fu mu lu mu tey lu mu teyul. Yaayam xaxarkat la woon, mas naa xaxar ab séet ba séet ba fay, ba mu ñëwee dafa tas. Yaayam xaxar na ab séet, te xaxar mooy séet bi sëy si ki ko takk, ñi nga xam ne ay moroom lañ ci moom, seeni jabar di wax séet beeg ñi mu àndal ay wax yu juunu. Yaayam da koo mënoon torop, da koy tari, day mel ne dañ ko wax yu mën naa am saytaane ko wax yu. Am na séet boo xam ne biñ jàppee ne bi sàng la war a sëy si, ñi kër gi mu war a sëy si gis ni maire bi du mën a ñëw ci xaxar gi ndax dafa tukki, dañoo lijjanti bañ fomm céet gi jàppaat ko beneen dat boo xam ne dana fekk soxna si. Ku mel noonu bu doomam ñëwee jiite mbaboor mi dem ca gëb la ga, dem ca mbaame ngonk ya, Nekk am mbaam ci seen biir di ŋaax ak di tëlëlëli te man ko trop. Ñi ko xamul lay jaaxal, waaye ñun ñi nga xam ni gisee nañoo ñu fekke woon démb te it nag ñoo ngi bëgg a yàgg, loolu du leen jaaxal. Ida zahara sababu batala al ajab. Kooku foofu laa yem ak moom, puisque moom naa fekk la bu ragal aussi, naa fekk la trop, xattaat la, maanaam dogkatu diggante la bu garaaw nu mu koy dogee, mais tàppet la. Bokk na ci tàppetam li mu bëgg a wax da koy wóoy, da koy kóos, da koy jal ab jal di ko jéem a kii, mais du tudd directement ki mu séqal. Wuute kook ñun moom dañuy wax diw sàngam jaar ci digg bi, daaneel ko jaar ci dënn bi, bu dee góor, bu dee jigéen. Amuñu ci lu ñuy diral, xanaa kay ñu ñàkk a jublu ci seen mbir, mais buñ ci jubloo ñun ku ñu dégg xam ni kii la ñuy wax. Loolu tax dama koy bàyyi foofu. Am na lu mu wax ba bëgg a xam man ñaata at laa am, te wallahi day fet lim fi mu nattale samay at, te at yi lu mu ci doon, puisque li ñuy wut mooy nu ñu waxee lu may tax a bàyyi WhatsApp bi. WhatsApp danaa ko bàyyi, te sax léegi ñun ñoo ngi jëm mbooru Telegram. WhatsApp dama koy bàyyi. WhatsApp kañ la fi? WhatsApp kañ la fi? Kañ la fi dikk? Kañ la fiy jóge? Te seen xam nga bokk na ci gàtt xel, bokk na ci gàtt xel loo xam ne yow defaroo ko, sa baay defaru ko. Laysa min kaddika wala min kaddi abika. Xamoo sax nizaam biñ ko tërale, nga bëgg a wut ñu ci war a nekk ak ñu ci wërta nekk. Waaw, loolu foo koy teg? Googu ci xit foo ko jële? Waa joo xam ne sa baay kasak bu ma sa fekkee moo koy tas, nga sa làmmiñ fecc ku mel ne berax bu ñuy saaf, ngay wax luy dëgg ak lu dul dëgg, loolu yomb na trop. Duma leen tontu nag ci xadis wala aaya, mel na aayaat yi ak ahadis dafa am taarud, te ñoom loolu la ñu bëgg. Dañu bëgg jël aaya yi alquran yi wanee ko noo xam ne aaya yi seen bopp dañuy féerante, ahadis dañuy féerante, waaye loolu duñ ko amee ci man. Te boo ngeen gisee ma yeex a tontu, puisque lii bi laata may julli suba gis naa affaire bi, ndax Yàlla dogal na démb damaa xaw a teel a yeewu. Bi ma teelee yeewu daal di nekk ci may nekk ba yàgg, ma xool téléphone bi gis ko, boobu laa ko déglu woon. Boobu maanaam ca saxaar la, fajar jotagul woon boobu. Waaye dama ne woon comme que wax ji sama kaw rek la aju, te man awma benn solo si, naa bàyyi rek, puisque daanaka li ñuy wut ñoom, nga xam ñoom liñ bëgg mooy siiw, dañoo defe ne ñun loolu lañ soxla. Ñun soxlawuñoo siiw, ñun liñ soxla mooy diine Yàlla ji sax te taxaw, ñu bàyyi nit ñi ñu am istiqraar, am na ak amaan, ñuy jaamoo Yàlla kenn ku ne ca na mu ko mane, ndaxte mastataatum la Yàlla, fattaqullaha mastataatum, kenn ku ne jaamoo Yàlla nam ko mane, ma Sàmba bañ caa dugg di ko yàqal wala ma demba. Boo amee lu la jaaxal ci sa wàllu jaamu Yàlla, nga seeti ña nga yaakaar ne mën nañ saa leeral, ñu leeral la ca. Man loolu laay xeex ba mu am. Loolu nag soxlawul siiw, ndaxte siiw dajul àdduna, te man lii may dox damaa bëgg mu daj àdduna, mënta ànd ko siiw, soxlawuma siiw gi. Mu wax ci ay at naan dana nangami at ku ko am ak na ba bay wax ne nangami at la dese. Fi ne ni àpp na ni man 5 at moo ma dese. Waaye loolu am te ko lu muy tekki mooy dafa maanaam dafa kii, dafa ñàkk wax yoom bi mu jëlee kàddu, xamatul sax lu mu doon, puisque nag dëgg-dëgg nit ki mën ngaa wax lu bari ci moom, mais nag dem ba jàpp ni 5 at ak ko dese, ba naan ko 5 at yi lay dese nangam ak i nangam, loolu wax dëgg Yàlla shay'un ajib. Bu ko keneen waxoon ku dul wahabi danañ ci lijjanti, waaye bu dee wahabi moom ñoom dañuy xam ni hada kadabun ashir wa sa ya'lamu gadan manil kadabul ashir. Te it dañuy xam ni kii gëmul Yàlla, gëmul alquran, gëmul dara, iddiaa maarifatul ghaybi. Ak ñaar ba ci topp mooy ñoom dañuy jéem a tudde seen bopp ahlu sunna, dañuy jël seen bopp tudde ahlu sunna ba pare ni man damaa wax ci ahlu sunna lii. Ahlu sunna waxuma ci ñoom dara, man wahabi yu ni laa amal affaire. Ñoom nag dañuy daw ne duñu ay wahabi, puisque mënuñoo dékku li may dóor, attanuñ ko. Su ko defee dañuy rocciku ba suttiku ba seen yére des fa. Buñ demee nag bëgg a tudd ahlu sunna pour jinikal, pour ñeneen dikk ci. Man wahabi yi doomi xaraam yii laay wax, saay saay su yéefar su bon sii. Te it man sama làmmiñ ak sama xel ak samay xalaat maa ko moom, puisque kenn damaa financé wul, musuma istiqbal dërëmu benn naar, moo xam ay abaax yi la may jox ak Wala lenn wala ay séddale ay aytaam, loolu man Yàlla nattoowuma ko. Man li ma Yàlla nattoo mooy sama palaasu jaamukaayu Yàlla, mooy sama palaasu liggéey. Ma donn ko ci samay maam, samay maam donn ko ci seeni maam, ñu donale ma ko, ma donn ko. Maa ngi toog di sant Yàlla. Bu ma Yàlla xiiroon ci ma toog atum Yàlla moo xam ne du ma génn sama buntu kër, du tee li ma war a liggéey dinaa ko liggéey insha Allahu taala. La ma ca war a fekk ci wërsëgu booba fa Yàlla dana fa fekk. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Ci loolu laa fekk samay baay, fekk ci samay sëriñ, te ci loolu laa nekk maag sama njaboot. Moo tax awma faale ci benn naar. Man li ma xam ci naar yi ñi ci baax, te mooy ñu jóge Algérie ak ñu jóge Maroc ak Mauritanie, li ma xam ci ñoom dama leen a wutal barab sama kër, ku fa dikk fa laa lay dalal, fekk la fa ak teraanga. Ba tax na bu dul woon ak coronavirus bi fi amoon, munumaa am une semaine yu ma amul ay surafa yu ñëw yendoog man, mbaa ñu fanaan man, wala ñu yendu fanaan. Ñu baree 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 bari, ñii di jóge Algérie, ñii di jóge Maroc, ñii di jóge Mauritanie. Man te teraanga laa séq ak ñoom, ndaxte sama borom Yàlla moo wax yonent bi subhanahu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. Man loolu ñooñu doy na ma. Yeneen naar yi nga xam dañoo yor dara, loolu moomuñu ko. Naar yoo xam ne ni Israël def Palestine noonu lañ def Hijaaz. Israël tanee leen lu bari, ndaxte ñoom naar yooyu ixtilaal Hijaaz lañ njëkk a def mooy soppi diine ja, soppi tur wa, géographie yéen ñu soppi àdduna ba, diini yéen ñu soppi ko, xibla gi dong lañ mën ko soppi. Moo tax man leen man xibla ga dong moo fa amal solo. Màkk gépp Khombole ma gënal Màkk fuuf, dem Khombole moo ma gënal dem Màkk. Maa ko waxoon démb, maa ko wax tey, te bu subaa moom laay wax. Te nag ñu bari danañ ma ci fekk si ñooñu di kopp koppal Màkk, danañ xam ne mbott mu dee lañ for, danañ ko sànni. Bañ ca jàllee am na ñeneen ñu ci xaxarkat boobu, doomu xaxarkat boobu, ba mu jàllee am na te nag moo jiite wax ji ba mu ba demee ba ca mujj ga sax muy laay naan affaire bi, mais dafa tàppet rek naan melul niñ ko bëggee woon ak audio yi daa soriantoog, day kàcc ci dong, dafa ñemewul. Te nag mënut a bañ a wax puisque logal nañ ko, il faut mu log-logal. Fex na alali jàmbur, dërëx na ko, te moo ko wax ngay dégg. Nee na moom daan na am na at yoo xam ne daan nañ ko financé lu bari, ay benn nanguwut a xam sax fiñ ko jiha bi muy jóge, naan benn jiha boo xam ni di nakk-nakkal. Loola rek la ñuy li ñaari yëf la ñuy def: ree yi bukki ak jooy yi bukki. Bukki su suuree day jooy, bu xiifee di ree, puisque nee na lenn lu ci ne ak sa moo cay topp. Ñoom fi ne dañoo toll fi xaalati qaxtin wa faqrin shadid, waaye nag ñu ngi yaakaar ni la cay topp nag mooy ak intiaash. Bu ko defee sarar yi mën a jógewaat ca fa muy jóge ca Màkka dikk fi, ñoom ñu mën a continuer. Bu ko defee ñu nekk ci terrain bi di yëngal, mais nag duñ am xel mu dal, puisque téyewu gu Saoudia téyewu, duñu xam ba kañ la, duñu mën a rocciku, waaye tamit duñu mën a tee fi ñu jaar ci digg ba dañ ci daan jaare. Su ko defee mu ñëw ni fàqan pon wala ne mi ngi ànd ci mbooloo mi, waaye bëm nan nag gëmut li muy def. Ñeneen ñi ci des, li ñu gën a seen wax fi mu gën a wër ñaari point la, mooy benn paa boo xam ne am na nangami at nekk ci biir WhatsApp bi, moo ki doomam ak moo ki sëtam. Man gis nga al xaqaa'iqul kabira, al xaqaa'iqul kabira la tuziluha al alfaaz. Dafa am benn xaqiqa, mooy wahabiya dafa ngemb pour mabbu l'islam indi fi leneen. Kooku xaqiqa la bu rëy rëy rëy. Alfaaz yi nag yiñ ko bëgg a dindee mooy ñëw ni du noonu, ñun ahlu sunna dañuy woote ci sunna. Yooyu xaqiqa kabira musallama, lu toll ni ki li sax ci Sénégal ci l'islam nga ñëw bëgg koo dindi ci ay gone ndaw yoo xam ne jànguñu, jonguñu, amuñu xaalis, tubaab bi xamu leen. Man loolu kenn mënuma cee nax. Te ñoom dañoo waroon wutal wahabi, wutal WhatsApp ñi nga xam ne moo leen yóbbee li leen dal lépp. Ñoom liñ doon jàllale ci tooñ ci WhatsApp dong lañ mën a am pour jàllale ko ci, waaye ñi muñ jaamaarloo. Te bala may génn kooku mu ngi wax naan Mor Kébé na gën a daw bu mu nangoo toog ak gaa yi. Waaw, moom li mu def nag, li muy def nii moom lay tere Mor Kébé. Nee na Mor Kébé, xam nga xeli Mor Kébé yi da leen a toroxal ñoom ñëpp. Te Mor nag moom mu ngi ci xelam wu rafet wa rek, tëdd ci lim am demu yoonam.
Te Mor xam na lu tax mu daw, waaye ñoom dañ ko bëgg a wax ni ko daw nga, mais sa daw gi ndam la, bu la gaa yi laajee ne damaa xamul dara. Ah, léegi moom gëmul loolu ci boppam, moom Mor Kébé gëmul loolu ci boppam, moom dafa gëm ni moom moo fi ëpp xam-xam, waaye nag day daw. Te it yow moomu koy toog loo da laa yebaloon nga daw. Ah, léegi yow toogul toogoo ba pare naan ba pare ngeen nga ko man xaw ma nu ma ko mën a wax soo sax. Léegi damaa bëggoon wahabiyun yi WhatsApp bii ñu yaakaar ni dara la, dama bëggoon ñu boog ñu wutal ko qaanuun, règlement, ban âge ngay am pour mën a bokk ci WhatsApp, bu dee ay at ciy boole, bu ko defee ban âge ngay war a génn WhatsApp, bu fekkee ay âge la ci joué. Xam-xam tamit war nañ cee wax, looy am ci xam-xam fu ñu koy natte pour ni yow mën ngaa wax ci WhatsApp. Mais toog boobu yàgg dañuy bëgg ni benn waay bu mag, ah man de xaw ma mag laa, xaw ma duma mag, en tout cas man jullit laa boo xam ni damaa bokk ci ñoo xam ne Yàllaa ma tànn. Yàlla dafa wax ni walaw laa dafu llahi nnaasa baadahum bi baadin la fasadat al ard. Mu tànn ci jaamam yi ña ko soob, ma bokk ca pour ma war a défendre ñooñu nga xam dañoo war a na yàq suuf si. Tànn Yàlla man ci laa nekk. Te it yow boo ma xoolee wahabi bi ak loo ma bañ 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 te doo ma mën a bëgg, te it seenu ma nga bëgg ma, munoo fexe fexe ba loo ma bañ bañ, munoo fexe ba weddi ni nag su ma fi nekkul woon dana neex ci yow trop, su ma fi nekkul woon wala ma noppi dana baax trop pour nga mën a dox sa mission. Yow loolu moom wóor na la, moom buñ la ni woon yow léegi dañoo bëgg nga joxe 1 million te ki ñu xaali gay mu génn ci WhatsApp bi, dootu ci wax, dootu ci xelal kenn mu wax, da nga naan joxe naa 50 millions, boo ko amee da nga ko joxe. Ak li wahabi di bëgg bëgg xaalis mu gënal ko diineem, gënal ko ndeyam ak baayam. Te nag man wa ida atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anni kaamilu. Su fekkente ne ñi may ŋàññi mooy nit ñu manqué ñii, ñi nga xam ne ay xaj yu lonkal seeni geen jëm kaw la ñoo may ŋàññi, loolu tegtal la ci man damaa mat. Te xam naa ne alkamaalu kulluhu lillahi wahdahu, waaye tey moom danaa leen xamal ni leen mbër bàqu da cee baax, toj rek mu daanu. Léegi jooy xol la ñuy jooy pour mën naa bàyyi WhatsApp bi. WhatsApp danaa ko bàyyi, mais nag maa ngi koy bàyyi keroog bi ñaari benn ci ñaari fii am, bu ci am ma bàyyi, ma am li may wut mbaa ma dee. Dee wala tële, maanaam lépp lu màcc ci loo xamante ne bi doole fekkewu ko, moo xam ak tële la, moo xam ak dee la, benn man na maa bàyyi loolu wala li muy wut ma am ko. Mais bu dul loolu benn wahabi mënumaa delloo loolu ginnaaw. Te wahabi toujours day dellu ci cosaanam te du ko yëg. Yéefari Màkka yi ñëwoon nañ ci Abu Talib ni ko waxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu noppi, wax ko mu noppi. Man wahabi bu mag a mag a mag a mag ñëw na ci man face à face, nëbbutuut laqtuut, ni ma yow nit ñi dañoo am ci yow confiance, am ci yow yaakaar, am lu Yàlla def ci yow nit ñëpp soxla ko, te mooy da ngay jàngale alquran ci anam gu yéeme, wutoo ci xaalis, wutoo ci siiw, te it Yàlla may la ci. Bari na ñuy wër di wax yaa leen jàngal te fekk jàmbaar lañ, ak sax daara yu bari boo demee fekk nizaam ba awu yoon, dañu naan kii ci daara xaali yi la jógee di fi jàngalee. Léegi nag nit ñi am ci yow yaakaar, léegi yow ni nga war a def mooy da nga génn ci coow li, ndax boo ci génnee dana bari woon ci ñi nga xam ne ay wahabiyun lañ, wala sax ci yeneen jamaat islamiyya yi dañ la indil seeni doom ñu jàng fi, su ko defee sa daara gën a yokku gën a ba pare. Ma ne ko waa saawaay, léegi man dafa am lu may dox mu gënal ma nekk jàngalekatu alquran. Man li may dox moo ma gënal nekk jàngalekatu alquran, puisque njàngum alquran dekki deewul woon Sénégal, mais dem na ci anam goo xam ne man su ma génnoon bàyyi du tee nam doon doxe lay doxe, ndaxte Yàlla moo ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Lu Yàlla garanti ni moo koy sàmm, buñ ma ci génne woon du tee mu dox. Mu wax ba pare, ma ne ko léegi man même bu ma bàyyi woon jàngale alquran, gëm naa ni te xanaa sama bàyyi du tekki samay doom bàyyi. Man li ma Yàlla wërsëgal ci njaboot, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, kenn jàddu ci fenn, ñëpp ci alquran bi la ñuy liggéey, ci diggante jàng ko ak di ko jàngale. Nga xam ni fi ne nii man sama bàyyi ak ba sama dee du dindi sama kër continué nekk daara alquran. Ndegam neex na Yàlla, ndegam neex na Yàlla.
Am maa nag toog di seetaan ay wahabi yu ñu salfaane diine ji, génnee ñi nekkoon ci diine ji, def leen ay yéefar, may xaar naa noppi rek pour ñu jox ma ay doom ma jàngal leen pour ma am ci xaalis. Loolu commerce laay, commerçant laay doon boo xam ni marchandise um Yàlla laay jëndi ko commerçant. Te man pour loolu pour loolu pour man dafa xaraam. Jël bagage Yàlla di ko commerce, di def ci sa poos, di lekk, di jox sa njaboot. Ñi ma xamoon ñu def ko fi ñëpp dañoo daanu, te kenn jiitu ci wahabi yu du ma ko def. Alquran ji de munu ma ni du ma laaj kenn dara, ndaxte comme que nit day bàyyi ko fa dëkk ak dëkk dikk dëkk ci biir daara ji, ah faaw ma laaj wooyu juróom lu ma ko mën a jox bu añ jotee ak ñay jàpp ci liggéey ba lu ma leen jox. Waaye wallahi al azim, bu dul woon loolu nga xam ne mënut a ñàkk, man bu ma sañoon fu ma romb rek ñooña man alquran. Te aka bari ñoo xam ne mën nañ alquran, jaare ko ci Yàlla jox leen ko, jaarale ko ci man, ci sama orientation sëriñ, bëggloo gu ma ko bëggloo ak def gu mu ko def ci man, ba def façon boo xamante ni bu ma ko bëggoon tey sax du ma ko man. Maanaam wahabi yi war nañoo xam ne man dama bokkul ci ñoom, dama dul seen moom. Man tiijaan laa, ahlu tasawuf laa bokk, man maa ngi bokk ci ahlu sunnati wal jamaa, ci achaira yi, bokkuma ak ñoom, sama effet bokkut ak seen effet, mënuñu li ma man, mënuñu ko. Te nag man bàkkuwuma de, ndaxte Yàlla bëggul ku bàkku, waaye damaa bëgg woon wahabi yu nii loo xam ni du ma seen morom. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, yuha ilayya moo leen tàqale, yuha ilayya moo ñu tàggaleeg moom. Léegi man du ma iddaa wax yu de, waaye iddaa naa loo xam ne amal naa ci l'islam bi, ci jaare ko ci jàngal bi alquran ak yar ci diine, benn wahabi bu koy amal amul ci kaw suuf si. Aywa, wahabi yi nag di lijjanti nu ma bàyyee groupe WhatsApp yi, ñaan paa bii day wax ak doomam, day wax ak ay bàyyi leen ko sëtam, dafa bëgg ñu wutal ko buzz. Am na ñu wax loolu, am ñu ni comédien la. La ilaha illa allah. Loolu suñ ko waxee damay kontaan. Yonent Yàlla Muhammad da luñ ko waxoon, wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sixrun mustamir, sixrun mustamir. Saxala waxal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man yonent bi yoon ba mu jaaroon am ca ay kaddu yuñ ko sànni yu ñaaw, mu jóge fi ni na ngeen ma roy ci fi ma jaar, ñuy jéem a roy di dégg kàddu yu mel ne yéen ko doon sànni, dañuy gën a sawar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko bàyyi woon yéefar yi di ko wax, mu ne wasbir ala ma yaqulun, ne ko Yàlla waxoon. Waaye nag la yonent ba du man, la yonent ba di muñ, man munuma koo muñ, jéemuma ko. Man yonent bi bu ma koy toppandoo ci muñ tuuti, bu may xëy ba yoor yoor man bàyyi naa, bu ma xëy muñ ba yoor yoor bàyyi naa, leneen li ci des ku ma tudd, ku ma ni coy man la gel, ku ma ko déggit ma rokkin la ko, puisque muñ doonul waajib sama kaw. Dañu ma wasbir, dañu ma muñal li nga man, muñal li nga man, li ma munul kon bokku ci du ma ko muñ, ku ma ko dëggit ma rokkin la ko. Fu ma dégg wahabi, xam nga Yàlla dafa wax nu ni waqtuluhum, na ngeen rey saay saay si, haysu saqiftumuhum, fu ngeen leen jekkoo. Képp ku dikk jël rôlu saay saay soosu Yàlla santaane woon ni na ngeen leen rey fu ngeen leen jekkoo, képp ku jël seen rôle lu ko def ci diine ji, foo dugg dinañ la fa fekk. WhatsApp oo, Telegram oo, Facebook oo, tant moom di conférence moom c'est interdit pour wahabi yu ni ñemewuñ ko. Tant di conférence tudd fa Sëriñ Tuubaa wala Alaaj Maalik, boo ko defee bu soobee Yàlla taabal yi ci sa kaw lañ koy teg. Ba booy ba nga gaare fa ambulance ak i peel, danañ la dugal ci ambulance bi suuli la. Mu des nag làqatu di wax, fu ngeen làqatu di wax fa leen di fekk. Waqtuluhum, na ngeen leen rey, haysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk, fu ngeen leen jekkoo rey leen leen. Wa axrijuhum, na ngeen leen génnee, wutal leen, dàq leen, min haysu axrajukum, ndax dañ leen ko lebaloon, génne woon saxaaba yi ak yonente ba ca Màkka, dëkk boobu ñuy wax. Man de dem Khombole ma gënal dem Màkka, Khombole mbaa Bambilor wala Dagaj wala waaye moo ma gënal. Man sama bëgg-bëgg loolu la, loolu la ma gënal. Su ko defee sama génn ci WhatsApp, gars yi jooy nañ ko jooy yu metti, te it def nañ jëfi wootante, def taawun ala al ismi wal udwaan, maanaam kaay nga wax lu ñaaw ci diw ak lu mën ci xew. Te man Lu ma wax lu mu garaaw garaaw garaaw, bu Mamadou Lamine fenkat, Mamadou Lamine Diop fenkat boobu su fenul woon la, loolu ma wax mën naa ko bañ a wala su ma ko waxee maa tooñ. Waaye gannaaw moom daa fen tooñ, jàpp ñu ay yéefar ni ñoom ñooy jullit, ñun ñooy yéefar yi, ci bu loo xam ne amul laam-laam la. Ba ma ñëwee, waaye gis nga bu dul woon ruus ñi may dégg, danaa leen daggal loo xamante ni weñ wu ca dal dee, ndaxte yi ñuy jaay yépp man maa leen ko ëppale. Wahab yi lépp lu ñuy jaay fii mën naa leen ko, man dama koy jënd ba mu jeex ma dese weccat. Wa zulmu min suyami nufuusi fa in tajid za iffatin fa li illatin lam tazlimi. Tooñ ñépp ko man, ndaxte dañ leen ko bindaale. Boo gisee ko jàpp njaambur rom tooñul rek, daa am illa ju ko tee tooñ. Waaye pour wax lu wax toj toj comme ni waxee bi de mën naa ko. Te it ñoom ñépp dama leen di xamal ni leen ñoom ñépp ñu doon wax, ku ma ci daje woon ak baayam, baayam ñaari loxo la may nuyoo, sumi ay dàllam ak mbaxaneem. Ku ma ci demoon seen kër maa joxe dépense, buñ dajale woon seeni ndey maay seen jëkkër. Ñuy telli telli ci àddina, ñoom dañoo xamul li xew. Ku ma ci daje woon ak baayam, bu ma ko nuyoo mu ne ko nii dana jonkan. Te it ku ma ci wéetaloon ak seen baay yépp, buñ leen dajale woon ñu ñëw, maa leen di sax. Bu masalam diine dikkee mën nañ koy laaj, bu julli jotee mën nañ wax doxal ci julli. Te ku ci deewoon boo soñoon maa lay toppatoo sa gannaaw. Seeni ndey buñ may nuyu dañ may sukkal, buñ ma dee may dox dañ may sukkal. Nga xam ne bu dee seen baay sëriñ laa ci ñoom, bu dee seen ndey jëkkër laa ci ñoom. Ñoom nag xamadi gone gu réew moo tax gone gu réew dana dégg ci ndeyam lu ko jaaxal trop ba danañ dem di ko ko laaj. Waaye ma bëgg ñu xam ni fu ñu bëgg mbir mi egg fa des na ci seeni loxo. Ñoom ñoo fay nañ fa tomb xaar ma fa. Fu fi waay teg tànkam danaa ñëw toj lu bonom ci wahaabi yu yi, te ca kaw laa koy tàmbalee. Ñu naan ñu joxe sama numéro ci WhatsApp bi. Man làqatuwuma, nëbbutuwuma, man sénégalais laa te moom laay doon. Te it damay liggéey sama réew te moom réussir naa loolu ba pare insha allahu rabbi, te wahaabi mënu ko yàq. Fi ne nii bu bala lenn rek moo ma dese mooy ma dee ci li may liggéey pour ma nekk shahid. Serigne Mansour Sy rahmatullahi alayhi, bu Serigne Babacar Sy rahmatullahi alayhi, bu maam Alxaaji Malick Sy rahmatullahi alayhi, bu maam Ousmane Sy, Serigne Mansour alxalifatu rahil rahimahullahu rahmatan wasia, dafa ñëw fii ci Njaambur, nekk dëkk bu ñuy wax ñoom rek ca këram ngam fa am na fa ay weer ak mooma ci mujjug dundam la. Ma jóge fii ci Louga ànd ak ku bokk ci famille maam Alxaaji Malick Sy, di sama sëriñ di sama xarit, ñu dem fekki Sëriñ Mansour, ñu nuyu ko, toog waxtaan ak moom ba ci biir nag waaja ba may présenté ni ko kii de sama xarit la, doom la ci kër gi tamit, jàngalekatu alquran la. Foofu la waaji yem. Sëriñ Mansour ni ma man de 1950 wala 1951 ba bu juddooguma, mu ne booba mi ngi jàngale ci dëkk sàngam. Mu ne ma Abbas Sall, Abbas sax la wax, mu ñëw fa fekk si ma fa. Ba ma ko nuyoo ba pare mu ne ma lii nga nekk na nga ci shahid, bi maanaa na la ci dee jële, bul ko bàyyi mukk ba ngay dee. Mu ne ma baat boobu rek laa lay dénk, njàngale ma alquran moom mi nga nekk na nga ci dee. Du bala maa tudd sama sëriñ ma jàng sëñ Abdul Aziz Touré, sëriñ Mansour Sall bu sëñ Alxaaji Ibnu Abbas Sall ñëw na ba fii ci sama daara ni ma man de xaw ma woon ne yow fexe nga ba amal lii, waaye pour bëgg tuyaaba ngir bokk gi ngeen bokk ak man, ñu bokk sëñ Abbas, maa ngi jël sama ndigal di la sant na nga continuer ci lii, joxe naa ndigal man pour lii moo war a nekk sa liggéey. Sëñ Mansour bokk nañ di wàccee ab kaamilul alquran, mu jël jukki bu njëkk bi jàng ba mu sori ba mu tàng, mu jox ma ne ma eggaleel. Sëñ Mansour Sall mooy suñu xalifa, ñun waa kër sëñ Abbas lañ. Sëñ Abbas bokk ci waa kër sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy bokk ci waa kër moom Alxaaji Malick Sy, moom Alxaaji Malick Sy bokk ci waa kër Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ñun loolu lañ gëm, ci loolu lañ nekk. Bu dee sama sëñ nag sëñ Abdoul Aziz Touré dafa ma wax daara joojee sama daara la. Te it moo ma mas a wax te fàttewuma ko, mu ne ma na nga fas ci sab xol àpp ne fas nga yéene mokkalal nangam ci lim ci xale yi nga mokkalal alquran. Lim ba ma fasoon Dama ko fecc fasaad lu ko ëpp, ndax ba ma ko waxee loola ci sama xol dama jàppoon dana ma jafe ba ma fas lim bu néew. Weesu naa ko bu yàgg laata may am daara. Dama firi fas boobu, fasaat beneen, fas yéene maag samay doom ñu matal ko. Bu ko defee maa ngi xamal wahaabi yu ni leen bu ñu xoolee ba gis ci ñoom li ñuy lijjanti mooy guerre bi mën naa bàyyi wala ñoom ñu daw, loolu li muy tegtale mooy gañe nañu leen. Nan lañ leen gañee? Dañ leen a gën a jub, gën leen a jàng, am kilifa te ñoom amuñu ko. Am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul neex ba ma ñoom dem nañ ba egg ci buñ ne wahaabi yu ni ay xaj yu bon lañ te mu dig dëgg, ñu ni dégg nga de ahlu sunna la ñuy wax. Ñoom dañoo ragal fii ne ñoom su ma waxoon lu bon ci seen barab yi ñu dëkkee dañ naan xiim. Bu ma nee xomb la ma gënoon màkk, ñuy jéebaane pour waa màkk di man damaa faale màkka, faale waale wu ma leen. Man màkk la fa am ma soxla ko, xam naa ko, la ma fa soxlawul soxlawuma ko. Man la ma waxoon tey laa ko gën a wax: atharu ardin fi dunya wa anjasu saabin fi aalam. Te firnde yaa ngi tege te duma ci dellu ginnaaw. Te da ngeen dem ba bis ngeen rëccu lu tax ngeen doon dooni ay wahabi yu di dikk di dëkk ci biir réewu Sénégal. Ibnu Taymiya mi ngeen di duutal bëgg koo def muy seen yàlla, kooku man dama koy dindi. Fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum, man danaa ko def Ibnu Taymiya ak ñu àndal. Muhammad Ibnu Abdul Wahab doyuma am xëy bun baas fii laan ko nappaaje, maa téq miskit jalax ko mu daanu, bong bong sëgg di jooy, ma nappaaje ko. Fii laa nappaaje bun baa nu ñu koy waxati Albani, ngeen ni xiim ba mujjee damaa bàyyi, puisque koy dóor te du fayu, kenn du ko fayu. Albani def naa fii ay émission ci moom yu bari ba mat 6 xalqa, mais dégg ànd ni seen ndaw benn dof ci yéen moo ci tontu naan ma xanaa da ngaa xamul ne Albani da am téere bu tudd Marraja. Marraja mu ne da tamit xadis bu ne moo ko wax de sa bande baag mayor mun ma xadis bu ne daa am silsila saxiixa ak silsila daifa. Ma xam ni kii dëgg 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 yaayam da ko woon a ëmb rek continuer wala mu jur ko mu di mbaam, waaye waru woon a jur di doonu nit bay wax. Noonu ma def nu mu koy waxati Ibn Taymiya, def ko Albani, def ko Muhammad ibn Abdul Wahab, danaa ko def daqaar gi, def ko taqdisul ashxaas fi fikri suufi. Te ñooñu buñ daanoo dara seen dara dootul jógati, te ñooñu daanu nañ ba noppi. Danaa ñëw Ndakaaru, ndi ngeen ma xaar, su ma fa dikkee danaa ko toj winjëng. Toj gi mooy leeral nit ñi bañ xam ne yéen ci ay kàcc doog ngeen di dund, fen yu dul jeex. Te danaa ko xar laññ ni ñu defu géej ba nga mën cee dëgg te doo yëg ni dëgg nga ci dara. Ñëwuma pour tojub tabax wala fetal kenn, man pusa sax ba may dox duma ko yor, waaye maa ngeeg lu ma leer nga xam ne foo tudd ci tariqa bu la neex ci turuq suufiya yi nga xamante ne bii mi ngi bokk ci ak turuqul muharrara bil kitaab wa sunna, maa ngi am lu ma leer ci boo ci dut baaraam ma dindi ko ni li nga wax du dëgg. Tàmbulee ci gisanteeg yonent bi yaqadat, gisanteeg yonent bi muy dund ngay dund, nga laaj ko mu tontu la. Ibnu Taymiya ko njëkk a saxal, Ibnu Taymiya ko njëkk a saxal, te Ibnu fi njëkk seex. Gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dund ngay dund, nga laaj ko ab xadis ndax yaa ko wax mun la waaw wala waxuma ko, nga laaj ko masala mu tontu la ko. Ibnu Taymiya moo ko njëkk a saxal, ñu ngi ci Majmuul Fatawa. Dem ci ay armeel kañ fa rob nga toog di ko ñaan moom ci boppam, waxuma nga ñaan fa yàlla de, waaye ki ñu rob nga toog ci wetam di ko ñaan. Ibnu Taymiya mu ngi ko saxal, iqtidaau siraatul mustaqim muxaalafat ashaabil jahim. Aywa, nga xam ni amul benn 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 nuqta boo mën a wax di ko ñàngale waxdatul wujud. Man sëriñu tiijaan wala boobu murid wala boobu qaadir bu ko mas a woote mun xaw ma ko. Li ma gis ci seeni téere, dégg ko ci seeni taalibe, mësuma cee gis ko woote waxdatul wujud. Te Ibnu Taymiya nee na mën naa nekk alxulul wal ittihaad. Ñoom dañ daan ñaan sax ne leen ci yàlla musal, ñoom ahlu tasawuf. Ibnu Taymiya nee na yàlla mën naa xulul ci kaw ab jaam wala jaam bi xulul ci kaw. Ana alxaqu subhaani maa fil jubbati illa allah. Man de musuma dégg benn sëriñu tiijaan bu ko wala bopp murid. Ibnu Taymiya noonu leen loolu mën naa nekk. Weddi yowmal qiyaamati ni safara amul.
Te ku la ne am na nee ko du dëgg, te xamal ni fañ ne fa lañ koy taal, danaa fa samp sama xayma, lal fa sama sajaada. Ibnu Taymiya nee loolu nit dana ko wax te dara du ko ca fekk. Waa kon Ibnu Taymiya la bëggoon mu kii ko joxe ay awraat. Lawraat mooy loo xam ne dañ mi ngi jóge ci wird, wird mi ngi jóge ci root. Root dañ koo baaxoo def ndax nit lim soxla ci ndox moom faaw mu bari tànk ca rootukaay ba. Ñu jël nag li ngay faral di def nga xam ne bis bu ne wala waxtu na nga def ko ñu ko lawraat. Allahu akbar. Waaw, ma jéem a gàttal nag pour li ma bëggoon a wax mu jeex. Xam nga ñun dañ ñu doon jàngaloo alquran, di ñu ko jàngal, di ñu ci taxawu qiraatan wa tafsiran wa tatbiqan wa kitaabatan wala boog wa rasman. Ñun dañoo jàngal alquran mboolem ulum yi ci am, nuñ koy ijjee, jàngal ñu maxaarijal xuruuf, jàngal ñu sifaatul xuruuf, nu ñu koy boolee, nu ñu koy tajwiide, jàngal ñu ahkaamu tajwid fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, jàngal ñu rasmook dabtu. Mu mel ne ca loola Yàlla da caa jaarale pooseel ñu alquran ci suñu dënn. Ñenn ci ñun mokkal ko bu baax, ñi ci des alquran mokkal leen boppam ba nga xam ni seeni njuumte sax léeg-léeg yuñ foog ni njuumte la, buñ ko vérifié fekk ñu am na wajuhu bu mu dagane. Ci biir alquran jooju ñu Yàlla jàngal wàcceel ñu ko, Yàlla daf ñu caa wax ni ñu lan yadurrukum illa aza wa in yuqaatiluukum yuwallukum al adbaara thumma la yunsaruun duribat alayhim adillatu aynama suqifu illa bi xablin min Allahi wa xablin min annaas wa baa'u bi gadabin min Allah wa duribat alayhim almaskana dhalika bi annahum kaanu yakfuruuna bi ayaati llahi wa yaqtuluuna al-anbiyaa bi gayri xaq dhalika bima asaw wa kaanu yactaduun. Luy loolu, lan yadurrukum, mënuñu leen a lor yéefar yi ak ñi leen représenté, te mooy wahabiyuun yii. Te wahabiyuun bala maa bëgg a dee ñu naan ahlu sunna, man waxuma ahlu sunna de, man doxuma, xam naa ahlu sunna ak ahlu sunnati wal jamaa ak wahabi yi, xam naa fan lañ tàqalikoo. Xam nga fuñ tàqalikoo mooy ñu ci ne ay nit lañ, ñenn ñi dañoo gëm Yàlla, ñenn ña weddi ko. Su ko defee nag bëgg a weddi Yàlla ba pare tudde sa bopp ahlu sunnati wal jamaa, yooyu nax leen ko seen bopp rek. Lan yadurrukum, wahabi yi ni muñ leen a wàññi dara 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 illa adan, lu dul aslor su tuuti tuuti pëddëxtaan. Wa in yuqaatilukum, te suñ xeexoon ak yéen, dékku leen, jaamaaroo leen, munuñu ko. Yuwallukumul adbaara, dañ naan wëngëñ wan leen seen xottitaat di wëgër wëgëri daw, summa laa yunsaroon, te bu boobaa kenn du leen dimbali. Ndaxte bu fekkente ni muftaqirun yunaadi bi muftaqirin, loolu yudaafu daafahu fi kulli xiin rek. Fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi, waa xam nga ne moos ay doomi xaxarkat ak ay doom yoo xamante ni bii xamuñu doomi lu ñu doon ñoom, xawma istin saax, xawma nan lañ leen sàkke, ñu dajaloo ci benn groupe di xaw lu mel ne xaj, ñooñu dañ maa mën a dara. Duribat alayhimu zillatu aynama suqifu, foo leen fekk ci toroxte la ñuy nekk. Bu ñu wéetee daal danañ mën a wax ñun ahlu sunna, mais représenté maanaam présenté wu ci kanamu mbooloo mi, xalaatuñu ko, ñemewuñ ko. Ndax lan? Yàlla këpp ci seen kaw, tabax ci seen kaw ak toroxte. Aynama suqifu, fi ñu leen fekk ñu leen toroxal. Kañ nga leen di ñàkk toroxal? Bi habli min Allahi. Bu fekkee jàpp nañ ci buumu Yàlla gi daal moom, te mooy ñu génn ci wahabiya doonu jullit, bu leen kenn toroxalati. Wa habli min annaas, wala ñu ànd ci mbooloom jullit ñi, bañ koo tuddoo, bañ koo mbubboo, waaye ñu mu dëggu fi ñoom. Su boobaa nes leen ba nañ bàyyi Yàlla ak la ca war, bu ci toroxal waree Yàlla dana ko def, bu ci warul moom dana xam la war ci ñoom. Wa baa'u bi ghadabin min Allahi, fu ñu dem buñ fay jógee merum Yàlla lañ fay jële. Wa baa'u, ñu dellu ñibbi ci seeni kër, wa baa'u, ñu dellu ñibbi ci seeni bàmmeel, wa baa'u, ñu dellu ñibbi ci barzax, wa baa'u, ñu dellu ñibbi yawmal qiyaamati, wa baa'u, ñu ñibbi dellu safara bi ghadabin min Allahi, yóbbaale merum Yàlla. Wa duribat alayhimul maskanatu, ñu tabax ci seen kaw ba mu dëgër ak toroxte. Zalika bi annahum, loola la ko waral daa mel ne dañoo laaj Yàlla ñii liñ leen teg metti na de, waaw lu ñu def bañ teg leen lii, mu ne zalika liñ leen teg Sabab ba bi annahum, ndaxte ñoom kaanu dañoo dëkk woon dàkk yakfuruna bi ayatillahi, di weddi ayatullahi, mooy weddi alquran, weddi xadis, ba weddi ñi nga xam ne ay firnde la ñuy tegtale amuk Yàlla. Ayatullahi dafa bari de. Ayatullahi alquran a ca jiitu, xadis topp ca, waaye xatta nit ñu baax ñi, Seydina Aboubacar as-Siddiq radiallahu anhu ayatun min ayatillahi, puisque man nit la ko xam ne boo ñëwee mu woon la nan ngay def ba xam li la war ci sa borom nga ne ca, la la warul nga génn ci. Te loolu du fi jeex mukk, ndaxte da koo doon ci yonent bi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni al ulamaau warasatul anbiyaa yi. Ndono loolu du dakk bu mukk suñ jamonoy ba suñ jamonoy tey jii, suñ kilifa yi ñu topp kenn jiituwu leen ca, ñoom ñu ñëw weddi ko. Weddi nañ Yàlla, weddi nañ yonent bi, weddi alquran, weddi sëriñ si. Ah, yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluuna al anbiyaa. Waaw, ñoom nan la ñuy reyee ay yonent te yonent amatut? La fi yonent ña fi yonent bi bàyyi woon la ñuy jéem a rey ci kalima. Ñi nga xam ne li ñuy wax lépp boo ko xoolee yonent bi lañ koy waxal, ni ki Serigne Touba wala Alaaji Malick Si, ñooñu li ñuy jéem a rey ci kalima bi xayri xaqin, te du genn dëgg. Zalika li leen dal, li leen ko yóbbee bi maa asaw, ngir jàdd giñ jàdd yoonu Yàlla, wa kaanu yaatadun, te dañ daan jalgate, kuñ jot tooñ la. Waaye fii lañ koy ñedde de, fii lañ koy ñedde. Ñoom ida raaytahum, boo leen gisee, tujibuka ajsaamuhum, dañ naan fëlëng, duñ niroog nit ñi, dañuy xeeñ te dañu bari lu ñu àppaat. Te it seen kanam gi toujours day mel ne réunion xotti biteel wala xotti biteel yi ñu muusal. Tujibuka ajsaam, il faut nga gis ci ñoom lu la yéem. Bu ñuy dox dañuy dooxlu ak di tal ak di wax mbokk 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 ak macha allah. Dañuy guddal ci kim mel ne bëy, yorub socc, lakkal nit ñi wit, sol yére yu gàtt, defe ne loolu mooy sunna. Sunna si buñ ko ñaawalee fi ne nii maccinu dimb dana naqaril dimb. L'islam des na ko ñagasal ba ay nit bëgg caa génn ndax sa jikko ju ñaaw. Te fekk na l'islam buñ ko tatbiqoon nañ ko waroon a tatbiq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la waxoon liinu fi aydi ixwaanikum, fii la waxoon bashiru yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru afattaanu anta ya Muaaz. Kon léegi nit ki mën naa nekk ci digg diine, sol mbubb mu weex ak tubayam ju gàtt, waaw, teq teq. Waxtaan wi nag léeg-léeg mu dagge fu ma dul bëgg, ndax dama koy booleeg liggéey bi. Ala kullin, maa ngi tëj nag li ma doon wax lépp, te xam ne dinaa ko tijjiwaat, ndaxte wahabi yi duñ toog. Li ma bëgg a wax mooy man jubluwuma ahlu sunnati wal jamaa fil xaqiqati, maa ngi jublu directement wahabi yuun yi. Te nag farq bu rëy dox na ci diggante ahlu sunnati wal jamaa ak wahabiya. Ahlu sunnati wal jamaa foo leen fekk ñooy tànnee fi jullit ñi, al wahabiya foo leen fekk ñooy sarrul bariyati, ay yéefar lañu yu ñuul kukk yu saay-saay. Doonu yéefar bu ñuul kukk bu saay-saay, boo tooñee bañ bëgg laa fudd nga ni man maa gën ci jullit ñi, loolu ay nax yu man yooyu du mun suma cee nax. Benn ñaareel ba mooy woote giñ may woo ci seen xol pour naa génn ci WhatsApp. Sama génn ci WhatsApp moom luy am la, muhaqqaq, xatmun muhaqqaqun, lu wér la luy am. Waaye kañ lay doon mooy su ko Yàlla dogalee. Fu mu koy jaarale moo ko xam. Ndax da koy jaarale ci wahabi yu tuub bàyyi tooñ, am da koy jaarale ci dootuma ko man, am dama fiy jële, des na ci loxoy Yàlla. Ëngëm loo doonu mbooloo di wër di tooñ di wax lu ñaaw, dañ ko fee defoon aw yoon. Te ñoom toujours dañuy kar samay wax, man bu ma waxee dañuy rey wahabi yu ni ñu ne aha, dégg nga li mu wax ci ahlu sunnati wal jamaa, daal def seenu gëb la wax fa ay wax yu bari. Mais ba ma dégloo muy wax yi ñu baree bari te du ma xam tur yi, ma xam ni tontu balaa neex dañuy lay adressé lettre bi. Omar Mbaye moo ca bedd ko woon naan ngóor si nanga ma naa xaali gay mii qul muutu bi ghayzikum, waaye duutu ko defati ba keroog muy dee ñu suul ko. Puisque man waxuma ahlu sunnati wal jamaa, waxuma leen, xam naa leen, waxuma leen, dafa fa laa mën a yegg. Man waxuma kii laa wax. Te buñ tegoon paaka sama baat loolu laa wax. Man waxuma ahlu sunna, wahabi yu ni laay wax. Te ñoo ma wax ma tontu leen.
Ñu ne nag léegi bu ma leen tontoo, mi ngi mel ne daal yow yaa ngi tudd Omar Mbaye, nga saaga ma, ma fayu, nga ni dégg nga saaga na président, saaga na président. Saaga wu ma président, man xàmme naa la yow président. Saaga wu ma président, parce que président saaga wu ma, yaa ma saaga ma fayu. Léegi nag xëy na bi nga may saaga da ngaa nekkoon Omar Mbaye, bi may fayu nga nekk président. Bu dee soppiku ngay def, kooku sa affaire la, man xaw ma kuy soppiku. Ma ngoog, su ko defee Seydina Cheikh da ngeen koy bàyyi rek, ahlu tasawuf da ngeen leen di bàyyi rek, da ngeen di bàyyi Serigne Touba, bàyyi Serigne Seydina Cheikh, bàyyi yeneen turuq suufiya yi, nekk ci li ngeen nekk. Bu fekkee doy na leen, te bàyyi ñi ñu nekk ci li leen nekk, ndegam doy nañ leen. Su ko defee jàmm ni bay. Waaye tooñ fi wax fi lu jaariwul Seydina Cheikh, ku ko fi def danañ dal ci sa kaw, te dal boobu kenn mënu koo saafara, kenn mënu koo dindi, même jëlee ñu fi mënu koo dindi, bàyyi rek moo koy dindi. Te it Mamadou Lamine Diop dañ koo sexaloon ay puub, puub laa la wax de, ay gool lañ ko sexal, mu yàq, mu sàqami ko, yàq, jàllale ko, daal di defe ne li muy wax di gaaw nag, mel na kuy suul kuy xool, mel ni kuy xëddem pepp ratatat ju bari, puisque wóor na ko ne mi ngi ruur, mi ngi fen, te bu ko fi gaa yi fekkee mu dee. Bañ ko fa fekkee loolu moo am. Modou Kama ko njëkk a tulli mu naaw. Man ba may dóor moom nekkatu fa, man bi may dóor lii ma dóor booba Mamadou Lamine Diop nekkatu fa, Modou Kama tulli na ko mu dem ila ñu ko waxati fi makaanin saxiiq. Man ba may tontu booba moom nekkatu fa, mais dama leen bëggoon wan ni leen kër gi am na ay garde yoo xam ne ne la wuñ. Léegi nag ñii yaakaar ne buñ demee jaabaa jonge def seen affaire yi tigi tigiti ko léegi xaj. Man dama faale benn wahabi, wahabi isra sax jéem nañ ma koo def nii, naan ma léegi boo nam tuddatee, boo soo bàyyi woon mën naa am da nga am ay taalibe yu ma. Man lu may doyee taalibe? Mbooloo mi saa yoo leen woowalee sa bopp, buñ dikkee Yàlla bàyyi la ak ñoom, mën ngaa al ko alag leen. Saa yu la Yàlla indilee mbooloo nag, Yàlla dana la dimbali loo leen yore. Te man mbir mi comme que commerce wuma ci, wutuma ci la lam atlub fihi ribahan wala aqbalu fihi xasaaratan, dama koy bàyyi nu mu doxee rek baax na, bàyyi ko ci loxol Yàlla. Te nag musuma ci am réccu, musuma xëy am soxla su fajuwul ci li ma weesu ba fii ma toll. Te Yàlla mi nga xam ne moo séddale suñuy jamono, ñun def ko ñett, ji nga weesoo, ji nga tolloog, jiy ñëw. Bu ma defaralee ñaar yi ba sama xol sedd, ba bu ma ko bëggoon a sant danaa jooy, danaa rafet njort ci moom ci partie bi ñetteel bi. Maadi defaral na ma ko bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin, defaral ma xaadir bu baax a baax, mustaqbal ci des maa ngi séentu mu raw fi gën a tee baax. Moo tax awma soxla ci wahabi yi, lu ma neex laa leen di wax, luñ ma ñemee wax rek ñeme naa ko, ñeme naa leen ko waxaat. Ak nag ku mën ci doon, ku ko bañ nga gàddaay dem Fuuta. Su ko defee maa ngi taxaw ni foofu tey déglu, ku ma tudd danaa la ko delloowaat. Asalaam.